Ñi nga xam ne ñooy dundal jàkka yi, ñooñu la borom bi ne ñooy gaaya dëgg. Ndax lan? Àdduna soxlaalu leen, danañ ne ci biir àdduna, waaye doxul seen digganteeg nag jàkka, doxul seen digganteeg seen xol aju ci jàkka. Loolu moo tax dañuy bokk ci juróom-ñaar ñi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu boroom da leen di keral ci kerug aras bis boobee nga xam ne genn ker amu fa gudul ker googu. Rajulun taallaqa qalbuhu bil masajid, ki nga xam ne xolam dafa aju ci jàkk. Dëgg la, dana génn jàkka ja dem, bu noppee ca la muy def, fa isaa qudiyati salaatu fantasiru fil ard. Gis nga mooy équilibre bi, da nga julli, waaye su julli gi jeexee nag dem leen tasaaroo ci kaw suuf, ngeen wuti ci xéewalu Yàlla gi. Wabtaxu min fadlillah, huwa allasi jaala lakumul arda zalulan, Yàlla moo leen tàggatal suuf si. Famsu, gis nga famsu, ñi naan dañuy toog muy dox, Yàlla moom yow yaa war a dox yow ci sa bopp. Lay dox lu mu gannaaw yow da ngaa toog, lay dox lu mu, yow yaa war a dox leneen di doxaale leneen. Famsu ndigal la, famsu dox leen, jóg leen dox, jóg leen wuti fii manaakibiha ci kaw suuf, wakulu min risqi, ngeen lekk ci wërsëg bi fi Yàlla def ci kaw suuf. Liñ fi soxla yépp Yàlla def na ko fi. Wa aataakum min kulli ma saaltumu, mboolem loo xam ne yéen a ngi ko doon laaj naan nangam buñ ko amoon rek mi ngi fi, yaa ca yëggagul rek. Waaw, kon nag loolu mooy misaal mi borom bi tabaraka wa taala joxe. Jullit bi leeru fitraam ab xolam bu tilimut, leer gi ci ne day yànj ba da gis koo xam ne sax jàngagul dara, waaye xam xelam ni muy seteeg ni muy leere, léeg-léeg sax muy gën a leer la ñuy jàng. Da nga ko wax ab masala mu dégg ci loo xam ne yow déggoo ko ci. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, nee na bari waa na kuy yor fiq xam-xam yóbbu ko ci koo xam ne yaa ko ko jox, waaye moo la ko gën a dégg, moo la ko gën a dégg. Yaa ko taalal ab làmpam, waaye dina gën a set ab weeru làmp. Weeru làmpam dafa tilimut. Waaw, day daal di leer nañ. Yow xëy na yow taaloon nga, waaye sa leeru làmp dafa commencé polluer, dafa commencé am saxar, dafa commencé tilib, ba sab làmp ni mu waroon a leere duutu ko leere noonu. Kon nag loolu la aaya bi di misaal. Borom bi tabaraka wa taala ne misaal moom mi ngi koy jox nit ñi ngir ñu mën a fàttaliku, ngir ñu mën a gëm.